Sotti na nga jaaraale fa jàngataale discours bi.
Message de Félicitation yi dafa bari.
Voilà, très bien, allez-y.
Les gens.
Waaw, xam nga imaam mi ngi wax sax sànq naan li mu dégg Ousmane Sonko wax ko, ci moom la ko njëkk a déggee. Dama koy yebal ci benn mitinu Cheikh Anta buy wax ne amul lenn ci àdduna loo xam ne dañu naan bu ñu defee am politique am ko amul. Lu dul bànneex bi nga xam ne bu nit ki def na li ko war ba bu taxawee ci seetu du yedd boppam. Ousmane wàcc na déjà, même bu doon ci lii la yam. Mais nag bu tax nit ñi jàpp ne ba léegi Ousmane mënut a bokk. Aha kay, gis nga recours bii ñu def ak engouement bi am, parce que nag 48 heures yi yaakaar naa jour franc la. Kon am nañu dimanche, à partir de lundi ak mardi la ñuy jàpp. Gis nga réaction yooyu di am. Kii nee na sànq, monsieur le ministre nee na bët du yanu waaye xam na li bopp àttan. Xaayaan ku dégg séeréer ndokk bi nga ko xamee, gis nga nii nga ko xamee ba xam ne bët du yanu waaye xam na li bopp àttan. Badio Camara ak ñeneen ak ñeneen ñooñu nga xam ne juge yooyu ñoo la ko gën a xam fuuf, Macky Sall la ko gën a xam fuuf. Xam nga foofu nag laay waxee ak sama mbokk yi patriote ñi nga xam ne dañu amoon xalaat gat sa gat sa.
Saa yu rek moo njëkk a ñaaw.
Déedéet, gat du saaga.
Sénégal moom Sénégal Loolu dafa ñaaw quoi.
Gat sa du saaga. Ma ne déglu ma.
C'est-à-dire da ngeen sa langage yu bees.
Est-ce que dooma may ministre Monsieur le ministre nag, man bu may wax samay wax kenn du ko yàq de.
Langage bi foofu gën a ñaawee. Non, dañuy waxtaan rek.
Non, dañuy waxtaan moo tax nga war maa déglu.
Gatsa gatsa aussi nag vraiment.
Saa wolof moo toog di wax ak yow.
Waaw.
Xam nga luy gat? Laalal fii. Non.
De du foofu de.
Laalal fii. Waaw, non, kon Waaw, non, dama ne.
Man Saalum laa dëkk man. Bëgguma sax wax loolu.
Waaw, non, yow yaa ko Waaw, du tee Du tee ma dalal la.
Parce que ñun Saalum Saalum ñun. Dañu ormal mbir yi. Ñun duñu wax loolu.
Saalum nga dëkk. Nga la man mi maam ji di Saalum Saalum ku góor ki, maam ji jigéen ñi Gànjool ak Kajoor seq ko, sama côté yaay ak sama papa Jolof ak yooyu seq, man ma juddoo Kajoor, man maay Sénégal. Dama ne gat mooy ertaat. Soo ma ertaat yi fii nii, waaw, boo may may ndox far faqasalu ci taabal ji mu toj, ma ne la massa. Soo ñëwee di ma dóor far dama mu daanu toj, ma ne la gaddi wala gat sa. Loolu mooy gat sa gat sa.
Non, foofu.
Yàllaa ko njëkk a wax ci alxuraan, œil pour œil, dent pour dent. Gat du saaga. Xam nga da ngay dégg ñu naan damay dagg sax dee nga gudd fan.
Non, da ngay rafet rafet.
Waaw, non, du question rafet, mais dama la dafa rafet. Yéen a dem ba yaakaar, xam nga yéen nag yéen.
En tout cas ñun Saalum ñun.
Waaw, non, yow nga wax. Te bu Déedéet, bul tiima bul tuumaal sax.
Ak Bawol. Ak Kajoor.
Non, xaaral tuuti.
Ak Gànjool.
Non.
Saaga la fa.
Non, bul tuuma, mais ne yow sax débat bi du yow. Man dafa am ñu may waxtaanal. Ñooñu laay waxal.
Patriote yi lay waxal.
Sama mbokki patriote yi nekk ca TikTok bi.
Yaa ngi woon ci gat.
Doon jàppee esprit ne gatsa gatsa dañu war a def pression wala nangam, ñeneen ñi ne dañoo war a taxaw bàyyi bu kii jiyee joomaay. Gis nga bu affaire bi demee ba taxaw, li ma doon wax mooy la Abdoulaye daan wax, parce que man nag jaar naa PDS, da daan wax ne du àtte xuloo, xeex lay àtte. Kon ngeen xuloo, c'est très normal, que ça soit muy pël wala ñeneen ñi nga xam ne comme ay Madina Dieng wala ñooñu ngeen amoon divergence, wala Ibrahima Sall wala même Jiji wala yooyu. Il est temps ngeen xam li affaire bi di kii, dara weesoogul. Gis nga Ousmane ñii mu désigné muy Bass, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, ñooñu moo koy indiwaat ci biir. Parce que monsieur le ministre waxal na ko boppam, bët du yan waaye xam na lu bopp àttan. Ku wéet xam sa baay, ku wéet xam ki la man, ku ci wéet da nga xam ne ak joomaay doo ko doy ngont, parce que Ousmane la. Léegi nag mooy tax nga indiwaat li war a am. Te Mame Mbaye Niang miñ mujj rëccantalu ne moo éliminé, dañ ne woon sànq ba liñ ñu waxoon keroog mooy Issa Sall, conseil constitutionnel li ñu wax keroog mooy Issa Sall moo éliminé Ousmane Sonko.
Pour dossier incomplet.
Waaw, mooy Issa Sall rek, parce que moo dem di ko làqatu ak di def yu kenn xamul, ba pare encaissé xaalis jàmbur, joxo ko Attestation, te yaa lekk xaalis jàmbur.
attestation.
Moo tax gis nga Saa Wolof député dana am ñu nar a sonni de. Bàyyi boo ñu tellement def gaare ma bala ñuy yegg ci boobu, loolu moom ma leen koy wax. Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci ñoom. Foofu nag laay waxee ci li nga xam ne moom laay wax. Am na lu ma perte léegi loo xam ne nii maa ngi ci bëgg, parce que affaire yi mooy ñëwandoo à la fois. Foofu laay waxee ne li nga xam ne tey nee na waa kay dañ ne Issa Sall moo ko xañoon. Liñ mujjee nee nañ Mame Mbaye Niang moo ko xañ.
Du Mame Mbaye Niang moo ko xañ, Sénégal moo ko xañ. Dafa am ñaari dossier Sonko li ko ci dal, benn bu nekk Sénégal a tax. Bii alalu Sénégal, suufu Sénégal, suufu benn famille ñoo ñëw saisir ko. Nee nañu sax lekk na ci honoraire, bu ko lekkoon na rees ak jàmm, parce que moo ko lijjanti. Ba mu yeggee ba koy lijjanti, gis na ñun askanu Sénégal ñun lañ war a gën a, ñun lañ gën a tooñ, parce que dañoo jël suñu xaalis 94 milliards ci jënd ko loo xam ne ka ko jënd defu ci lu mat 3 milliards. Parce que li waral loolu mooy su liñ naan xooxaane jasit, su ko golo xamee am na ku ko wax, ndax jasit moom du yéeg xooxaan. Xooxaan xam nga fa muy nekk, ci suufu tubay lay nekk. Bu dalee jasit, dañ ne bu golo defee ba xam ko, am na ko fa jaar, parce que golo moom du nuur cim ndox te jasit du yéeg ci garab. Kon kan la? Bar mooy nuur di dox di yéeg. Bar bi nag mooy Mamour Diallo. Tahirou Sarr fii la nekk, nekk commerçant, xam ne am na ci suuf boo xam ne coowal suuf lu am ci benn famille, mu ñëw ne famille bi jaay leen ma coow li, pas suuf si. Ab diir mu ñëw jaay ñu ko ñun Sénégal 94 milliards. Ousmane Sonko di ko réglé ba coow looloo ko mujj topp, jaare ca Mouhamed Mbaye, jaare ca ku ñuy wax Mathiam, yegg ca Mamour Diallo, ñañ ca topp ak yu demee noonu yëpp, ba ci Adji Sarr naan ñun ñu mujj naan fayal clim beeg nangam ak nangam. Coow loolu moo ko mujj topp ba nekkoon contumace si nar koo xañ. Ñu ne déeta waay, Prodac, alalu Sénégal, ñu ne pour nit ñi bañ a mbëkk, 300 000 emplois yu naroon a mbëkki danañ leen wàññi ci bu ñu doxalee domaine agricole communautaire. Dénk ko ministère bi Mamboor ñaa Mbay ñaa nekkoon ministère de la jeunesse la yaakaar naa, mu doxal ko. Ñu ne woon 82 bassins lañ war a def fee ca Itato, 3000 emplois, 300 000 emplois lañ doon, génnewul 3000 emplois. Kon loolu juunuwut. Moom mu taxaw rapport am, Mame Mbaye Niang taxaw na ne rapport am na, Amadou Ba taxaw na ne rapport am na, taxaw na ne tax. Monsieur le ministre, da nga may déglu, da nga may déglu de, da nga ma déglu de. Man bu may wax dañ may déglu.
Non, damaa Non,
Man su may wax da nga may déglu ba da nga may déglu ba pare nga laaj ko. Du yaa yow.
Dama ko
Voilà, foofu laay daanalee. Maanaam pour li ñuy wax ne dossier yii Conseil constitutionnel ne moo ko xaj, damaa bëgg waa Sénégal xam ne yooyu xañu ko. Alalu Sénégal lu mu ñu doon toppal moo ko xañ. Mame Mbaye Niang taxaw ne rapport am na, jote ceeg Amadou Ba, Amadou Ba ne rapport am na. Ousmane wax ne épinglé nañ ko ci benn ki daa luubal. Loolu mooy luubal. Luubal nag du sàcc, mais ki sàcc, ki luubal mën naa sàcc, mais mën ngaa luubal te sàcc ko. C'est à vous nag de le justifier. Sampère Senghor bi ci tuddoon léegi mi ngi naan président Bénin daf nee nañ ma ci waxi Cheikh Yérim ma nga Bénin di leen jariñ, parce que Prodac day lu baax ña ngi koy def Bénin. Lan moo tax mu baax Bénin te bon Sénégal? Parce que ki ko yore moo baaxut. Loolu la ñu Ousmane Sonko wan, kooku porté ko plainte, ñu ne pré rapport la rapport yàlla moo rapport. Ñu yóbbu ko ci diffamation, ñu tegal ko sëgg ndee siggi dee, mooy épée de Damoclès. Boo sëggee ci Mame Mbaye Niang mu toppale diffamation, nga war koo leeral, ñu tuddee le recel des documents administratifs. Lii yëpp alalu Sénégal. Looloo tee Sénégal dox, moo tax nit ñi di mbëkk, moo tax hôpital yi kiiwuñu, moo tax ku bëgg a def IRM, maa ngi nii rendez-vous soog laa def vendredi bi passé. Xam nga ñëwuma bi passé ba nëga ni kenn xoolut sama yaram, ñi ngi ñoo rendez-vous. Te pourtant bu Sénégal doxoon ay IRM danañ bari ba ku ko saawolof defee dans le 2 heures de temps mu réglé ko, xam li ko dal. Damaa mujj fipp ne dootuma taxawati di xaar, stress la ma teg. Loolu noonu kenn fajuwut. Ku fi voteel keneen lu dul vote utile, soo demee suñ borom dana rëq sa ndigg. Waxuma kenn nag, dama ne ku fi voteel keneen lu dul vote utile. Vote utile kenn da koo moom. Ku jàpp ne Amadou Ba mooy utile nangam ak nangam.
D'accord.
Suivez mon regard.
Monsieur le ministre, sa candidat Amadou Ba def na communiqué, daal di woo leen pour ngeen mobiliser wu pour la campagne électorale. Communication bi, commentaire bi nga ciy def lan la?
Voilà, li may wax mooy, xam nga, débat bi c'est un débat vraiment serein. Waaye ñoom des fois dañuy fàttaliku ay histoire yu passé. Am na yoo xam ne dafa jarata fàttaliku, parce que soo fàttalee beneen côté bi, man ma fàttali beneen côté bi, xam nga débat bi dafay yàqu. Donc da nga ko war a lëmas rek.
Tënk ko.
Ma ne nga jàll.
Waaw, beneen yoon naa ko lëmas.
Voilà, parce que léegi gis naa sax nga juum sax ci Adji Sarr ba sàbbaal ko. Xam naa ne nag erreur la, ndax sàbbaal na fi Adji Sarr. Bon, ma du waxuma loolu.
Yàlla laa sàbbal.
Loolu la ko def.
Nit kenn du ko sàbbaal, Yàlla la ñuy sàbbaal.
Léegi ñun.
Yàlla la ñuy sàbbaal.
Xam nga waxoon naa fi léegi ne Amadou Ba, il dégage la sérénité, sérénité ak calme ak teey, parce que lii mu wax nii vraiment wane na ne Sénégal, comme ni ma ko fexe woon au départ, que ñun nous sommes un pays de démocratie majeure. Nous avons aussi une grande justice, parce que justice boo xam ne tey ñii mere ko, ëllëg parti bu lee mere ko, man yaakaar naa loolu mooy justice. Parce que su fekkoon ne en benn côté la féetee rek, kon mbir yi nit ñi dinañ ko mën a ŋàññ. Donc vraiment discours bi ma gis, discours bu simple la, discours wane Conseil constitutionnel def na li mu waroon a def, c'est-à-dire segg conseil, segg candidat yi, parce que loolu lañ bëgg. Mais 21 candidats sax mën nañ ne bëri na, mën nañ ne bëriwul su fekkee dañuy xool ne y a plus de 200 candidats. Mais vraiment pour un pays comme le Sénégal, nga comparé ko ak yeneen pays, États-Unis yeeg ay France ak ay Angleterre ak ay yooyu ak yeneen pays, mën nañ ne kii bi candidat yi bëri na. Donc léegi daal li am solo, moi je crois que li am solo mooy ñi ngi dem ci, comme ni ma la waxee loon, ci la ligne droite. Am na lu Amadou Ba suñ candidat wax lu am solo mooy le programme. Ah, moom ci li mu jublu mooy ci dérouler programme, wax sénégalais yi lan lay def ak ñun fan lañ bëgg a yóbbu Sénégal. Loolu moo am solo. Mais affaire yu sew yi yëpp, ay affaire yu nañ indiwaat ay Sonko yëpp, loolu moom mënatut a am.
D'accord.
Dégg nga? Donc candidat itam am ngeen ñetti candidat. Su leen neex Su non mënut
État de droit. Conseil constitutionnel am nga 48 heures nga am mënatut am.
Sonko bokkul ci. Parce que les état 48 yooyu mooy 21 yi, te 21 yi ñu éliminer rek ñoo ko mën a def. Mais ku ñu éliminer wul, amatoo droit ngay déposer mémoire wala ngay déposer dara. Fi toll Karim Wade rek moo fi mën a dem def un recours wala une réclamation, mais keneen mënut ko fay def. Donc wax ji, bàyyi leen affaire Définitivement, bàyyi leen affaire Sonko.
Définitivement éliminé. Dans 5 ans incha Allah lay mën bokkaat.
Sonko est définitivement éliminé. Karim Wade est définitivement éliminé. Ak ñeneen ñi nga dégg yëpp tudd leen ñoo yem léegi. Léegi affaire bi kay bàyyi leen mu coow, parce que loolu xam nañ ne bëgg ngeen ko, fonk ngeen ko, mais nag.
Sax bokk na.
Waaw, comme ay mbokkam bokk nañu. Comme léegi am na. Wuyu ma.
Waaye yow.
Comme léegi.
Projet bi am solo.
Am nañu ko toogal. Mais yow li nga wax dëgg la, loolu moo am solo, mais bàyyi leen loo xam ne mënut a nekk ngeen bugg ko nekkal, dafay tardé le Sénégal. Dañ war a dem de l'avant, mooy ñu seet lu mën a nekk, ñu discuter ci loolu. Sénégal li ñu bëgg a dégg mooy lii lan lañ war a def ba ëllëg ñu am un bon président. Loolu mooy mbir mi. Man loolu laa ci bëggoon wax.
Yaa tooñ Sénégal de. Bala soxna si rombee di la ñaan naan la sama borom kër bu liggéey.
Xam nga nag
Gis nga bi boo ko féeteerlu woon yow li Sénégal Li dal Sénégal Da nga doon def lu baax waaye nag yow lor yow.
man bëgguma attaqué de. Xam nga ne man mën naa attaqué. Dama ne xam nga man yow xam nga ne yow kenn dàqu maa attaqué. Mais damaa gis ñii ñoom vraiment sellal nañu waxtaan bi. Donc yow itam tu n'as pas fait comme les autres Nga xam dañuy ñëw toujours di imposer le point de vue de l'autre côté.
PDS lañ.
Donc je crois que débat bi à 75 %, alors affaire yi dox na.
Non, tarkal la.
Mais yow rek yaay dugal affaire yoo xam ne.
Non, déedéet déedéet. Dama lay tooñ rek.
Man bëgguma ko yàq quoi.
Non, du yàqu, du yàqu. Yow suñu nijaay nga.
Parce que ñii ni ñu mbaa ay nit ñu
Wóor na Yàlla, yow suñu nijaay nga, amul benn yow Yàlla dama laa bëgg yow.
D'accord.
Loolu la Yàlla dogal.
Alors imam Sonko, il est définitivement.